CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des goutte à goutte, des rain pipers.
Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi.
طريق
Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen ndokk.
Bi nga xam ne ci laa bokkoon.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak képp ku nangu ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf, teg ko ci taqwallah. Lépp lu nit di wut moo ca gën. Saa bu demee ba nekkatut ci kaw suuf it, aka aka ya lu mu bari bari, aka ragaloon Yàlla moo ko ca amal njariñ. Du ma ne moo ko ca ëppal njariñ, waaye moo ko ca amal njariñ, ndax foofa la ko gën a soxlaa. Jamono bu nu koy wuy ji moom subhaanahu wa taala, benn benn bi ñu fi ñëwee woon, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Sunu Boroom jamono ju nekk mi ngi nuy ñaax, di tere, di digle. Aaya yooyu ma jàng, benn ba ba ci jëkk dafa tere. Lim tere mooy rikk at mu jeex tàkk, bu leen seetu at ma cay topp di teru fitna ja ngeen nekke woon ca at ma ko jiitu. Fitna yi kër kër yi di wut alal, kër kër yi wut di dajale, di dajale, rawati mbooloo mooy njaboot rek, ba mu ndox seen diggante ak jaamu Yàlla, rawati rek julli. Loolu tere la. Nee na ku ko def ak payam nga fee, mooy day defe ne lépp a ngay baax te dara baaxut. Fa ulaika humul xaasiruun. Ñëwoon na ca feneen, ku xamut xasaara mooy lan, ñëwal ma wax la ko. Ni yonent bi demal na leen xasaara dëgg dëgg dëgg, bu ñu koy wax mooy perte ci làmmiñu jamono, mooy defe ne la ngay def ma ngay baax te fekk dara baaxu ca. Hal nunabbiukum, qul hal nunabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Foofa dafa tere, dafa tere teg la muy tere, la muy wàññi ca pegg ba. Ku wut alal jiitaloon daaw, muy at mi ñuy génn, ak dajale mbooloo ba fàttaloo ko jaamu Yàlla, na xam ne mi ngi ci xasaara te di ca dox dox yi nu gaaw. Yal na ci Yàlla musal. Waaye digle na, digle na ne li ngeen di am mu néew mu bari, dee leen ko bokk ak ña ko soxla te mënuñu ko am. Ndax lan? Balaa dee di dikk. Te deekat bu xasee ba dikk, amut nañ ma may ma àggale lii. Bu xasee ba dëgmal, dëgmal na te dëpp mukk. Balaa am jàmm yitteem mat, te mooy mu jël ruuxu jaam bi. Yàlla na yeex te sore. Walan ak walañ kuy jàng walan lan moom lam nan du am, du masa am. Lan yu axira lahu nafsan, du ko mooy li gën a néew muy ay simili, waxuma la ay minute, te waxuma la at, waaye bis bu nit ki noyyee ak noo rek dem na te du dellusiwaat. Li mu fi war a noyyi yées na lam fi waroon a noyyi. Moo tax ku ko mënoon dangay gàttal sa mébét lool, te fa nga toll nga fexe ba mu jag, tey séentu ab dig. Dig ba moom dëgmal na te bis bu set mu gën a jege nit ki. Kon boog saa bu at di cate ñuy séentu mel mu yees, da ngay dégg woote bu ne. Woote ba woote wuñ fonk leen gën leen a fonk jàkka yi, woote wuñ gën leen a fonk jumaa yi, woote wuñ gën leen a jàng Alxuraan. Ana lu ñuy woote? Mbumbaay di ca fayu loo xam ne sax Am na ñooñ buñ leen ko joxoon mën nañ cee dund yaari weer ba yat. Ñu ne kenn ku ne lii lay fay bu bëggee toog fii ak faa. Ah, diine li mu jàngale mooy at mu yees ki koy séentu dëgg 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 day xool gannaawam, moo gën a xam boppam lam ca waroon a def ak lam ca defut, ak lam ca def ak lam defut. Lam ca def te demewut doonut lam ca waroon a def, mu jeexale at mi ay jooy. Jooy ya mooy tuub ak réccu ak fas yéene fab tànkam teg ko ca fañ ko ko tegloo woon, ca la ko ci jotoon rëcc at mi, at mii nga xam ne mi ngi jeex. Te it comme ameeloon lu mu la war a jox it ci ay xàq, mu gaaw delloo ko te rafet njort lool ne at mi buy jeex di ko fekk, donte ay fan yu néew a ci des. Loolu dana doon alal, dana doon lu mu tegoon ci seeni der te wër ko caa teg. Am na ku ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud, ci gaa yi la bokk. Nee na moom du nekk ba at di jeex muy rëccu, du nekk ba at mi xaaj muy rëccu, waaye bis bu set bu jant bi sooyee day rëccu, xam na ne jant ba dem na te du sowaat, du fenkaat mukk, beneen rek mooy fenkaat. Waaye day xool gannaawam, la ko dal, la dale ci jant bay fenk ba ni mu sowee, ana lu mu ca waroon def te defu ko, ak ana fu mu tegoon tànkam te waru ko faa teg. Loolu ñun lay dal. Waaye ñi ne woon jàkk ku tedd ki la ca ëpp ñoonu tax di wax, waaye kañ dajaloon ku dajee moom du am jot. Nee na moom li muy rëcc mooy bis bu jant bi fenkee ba soo fekk ko fi rek, li muy rëcc mooy ci suba ak léegi lu mu fi def, sekkantuma am at. Am na ñeneen ñu wax ne bis bu jàll ci dundu nit ki te jeexalewu ko ci yi may bëgg a lim, tooñ na bis ba. Bu tooñee bis ba nag, boppam la tooñ, ndax ca ya bis ba àndal ca lañ koy àtte. Ba ca jëkk mooy lu ko waroon te defu ko. Julli juróom war na ko ci bis bi juróomi yoon, mu ne ci boppam ba bis ba jàll. Nee na tooñ na bis boobee, ndax bis boobee Yàlla da ko daa fenkaloon jant ba, di ko jox ngelaw lu muy noyyi, di ko jox naaj mu di ko dunde, fayut dërëm ngir mu jaamu ci Yàlla. Bis bu ko rëccee te jaamu ci Yàlla ba waxtu yi raw ko ca, wenn wala wenn waxtu raw ko ca, tooñ na bopp, tooñ na bis ba, ndax loolu Yàlla taxutoon Yàlla sàkk ko. Waaye tooñ na boppam it, ndax des na ko ko régler ëllëg. Muy farata wala boog xàq ju dox digganteem ak boroomam, xalaatut Yàlla ci diggante bi, saraxewut yi ko Yàlla joxoon yépp, da caa bank ay yoxoom. Tooñ na boppam, tooñ bis ba, ndax bis ba Yàlla da ko fenkaloon ab jant ngir mu jaamu ci Yàlla. Wala boog bis bu jant bi fenkee ba so te waxtaane wu ca lenn lu am njariñ, wala boog mu jàngale ca boog lu nit ñi mën a jariñoo. Nee na ku defut lii defut laa, tooñ na bis ba ci boppam, ndax bis ba loolu Yàlla taxutoon mu sàkk ko. Kanjang kanjang ak mbumbaay taxutoon Yàlla sàkk guddi yi ak bëccëg yi, jaamu ci Yàlla taxoon mu sàkk ko. Bokk yi, xool leen xéewal gu ñu suñu Borom defal. Gis ngeen noyyi yi ñuy noyyi muy dem ak dikk, bu fekkoonte ne daa am ñu ko Yàlla teg ci seeni loxo, ñu leen di jox facture, waxuma la di la fay loo mënta fay, waaye dañuy xëy xëy ne ko kàccat boo leen neexul. Xool leen jant bi li muy jariñ ci nit, am na ñu jóge fu sori di ko wut si fii, ñun fayuñ ci dërëm, demante wuñ ci, dikkante wuñ ci. Am na ñoo xam ne bu ko Yàlla tegoon ci seen yoxo, daañu la ci fayu facture yu cher yoo dul mën a fay, wala ñu xëy xëy xañ la ko nga ñàkk, wala kooko ñàkk. Waaye Yàlla daf ñu ko jox noonu rek. Saa bu xëyee mel ni muy mel, nga dem doxe say soxla. Soxla yi nag nii wala lépp lépp la doon ak jaamu Yàlla yii ñu xam nii, nga xam da ngay taxaw dem julli ji, bàyyi la nga doon def. Waaye juróomi yoon yi mu doon ci bis bi, na kenn ku nekk xool ba xam at mi ñaata yoon la ko ci def, ak ñaata yoon la ci bàyyi mu jàll, mu def ko en gros. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu nit ki wuyjee boroomam, li ñuy jëkk a laaj, di ko jëkk a seet ci ay liggéeyam, mooy digganteem ak waxtu yu juróom.
Lu ko waral mooy loo xam ne bis bu set juróomi yoon su ko nit ki miinut, mokkalu ko, mënu koo jëfe, ana yi ca des yi ñëw par at wala yi nga xam ne du mës a ñëw, nu mu koy miine wala nu mu koy mokkale? Lu mat a baal xel la, rawatina nag bu ñu ne at maa ngi jeex. Jullit bi daa war ne tekk ba xam ñaata yoon la ci julli wut waxtu ca waxtu wa ak lu ko teewoon mu julli ko ca. Bëtam na ci jàkk, xam ne 12 weer kuñ ko ne woon dañ la koy dàq ngay daw, ñu dala caw ay yar doo taxaw, da nga xam ne diggante bu yàgg la. Ki muy gàtt ci moom nag mooy koo xam dañ ko ne fekk weer yaar ngay faatu. Kooku moom lu man ci lu ko yokk dana ko def, waaye bu ñu ne ko woon dañ lay toppee ko yar 12 weer ngay daw te doo taxaw, dana xam ne 12 weer yaar du ay caaxaan. Kon kenn ku nekk na xoolal gannaawam ba xam 12 weer yi ñaata la ci def ndigali suñu borom yi, ñaata yoon la ko ci defut, ñaata yoon la ci teg ay waat, ay baat yu mu te teg ci moroomi jaamam, mu gaaw jéggalu ji ko, ndax at mi ñëw, at mu ne ak la muy ñëwee. Yàlla na nu fekk nag te bàyyi nu fi. Li ma tuddem at rek mooy 12 weer yu nekk rek. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Loolu laa ci jublu, jubluwuma ci atum kii wala kaar. Kon boog meññetum déglu dëgg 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 mooy topp. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu leen waxee lañ war a def, ñu bokk ci ña koy topp. Suñ leen waxee lañ warut a def, ñu bokk ci ña koy bàyyi. Te xam ne ak dund lu gàtt la. Li muy gàtt gàtt, li ci nit di man moo gën a gàtt. Ndax nit ki fi ñu koy fabe di ko fekk fa mu toog, ñu di ko fab di yóbbu fa leen neex, ak fi ñu koy fekk du ko mën a fabate, waaye fa lañ koy fekk di ko defal la muy bëgg, diggante bu gàtt la. Man-man boobu nag, lu ci way man na gaaw jublu ko ci li ko taxoon suñu borom indi ko fi. Sakkantuma ñu dem ba 12 weer dem ca nag, du dellu si mukk. Fi mu ne li gën a gàtt rek mooy aljuma ju ñëw, geneen rek mooy ñëwaat, waaye aljuma ji diggante ma moroomam dem na te du dellu si mukk. Lu ci way def du ko def. Loolu sax sori na. Ndékki li nga xam ne moom la nit ki xëy ndékki ci ajjumay tey jii, fi ne jeex na, duutu ndékkiwaat, ndékki du dellusiwaat. Doonte daa teg ci kanamam fi ne nii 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 rek lam doon ndékkee, leneen lay tudd, waaye tuddatul ndékki ndax waxtoom jàll na te du dellusiwaat. Kon boog ñu maase tuub, xam ne Yàlla ku yërëm jaamam ñi la. Kenn ku nekk xam na lu mu def loo xam ne bu ko ci Yàlla doon topp, jëlee na ko fi bu yàgg. Ñu gaaw jëkkante tuub. Wax na ci Alxuraan ci ay warab, waaye bokk na ca Yàlla bu leen daan toppee li ngeen koy def, dootoo gis koy dox ci kaw suuf si. Waaye yàkkamtiwu dara, xam na ne sàcc bu dul raw jërul yàq say nelaw. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Am na feneen fu ñuy wax ne bu fekkoonte ne lu nit wut ba denc ko lew na ko ak nu mu ko mën a wute baax na, Yàlla dana sa mer mer moo xam dootoo gis kenn kuy dox ci kaw suuf si. Waaye nag xam na ne sàcc bu dul raw jërul yàq say nelaw. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te xiir ñu ba faw. Waxuma at mu nekk, waxuma weer wu nekk, waxuma bis bu ne, waaye nooyi guñ nooyi rek Yàlla nañ ko jeexal ci lam bëgg. Te Yàlla bu ñu ko wan, te it nañu ko dencal fu ko yàq du àgg ba di ko yàq. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Lu Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex, bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériels yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba, CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18, CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32, CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80, CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69, CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen. Ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.